Salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye tey boo ñu gisee yi nga xam ne ñu ngi fi nga xam ne mooy benn baraak toog seetaan fi. Tey ñoo ngi écrit benn baraak lañ nekk. Tey ñu seet si kan am na ki ñuy seet si dootu ko natab muy Pulum, Pulum, Pulum Junior wala Pulum. Tey ñu jëm ci benn bés bu mag boo xam ne Fouta Production moo ko taxawal, muy Bouba Sy, ñëw ci le 13 novembre. Waaye Pulum war cee laale combat spécial ba war a daje kan boobu Kër Mbaye Fall. Nee naa la loolu combat kase la. Nee naa la bés bu neex. Waa Kër Mbaye Fall dañoo takku bu dëgër di xaar Pulum, waaye tamit Pulum takku na ba dëgër ànd ak waa benn baraak. Waaye balaa boobu dañ ko bàyyi
mu koy monté ma yokk lumière bi.
Ami Gola, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama toog fii yëpp, mbëri, staff bi ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Fii boo la am. Fall.
Waaw.
Ibrahima Fall.
Pulum, kañ nga commencé?
Waaw, yàgg na, yàggul daal, xam naa ne daal yàggul loolu daal.
Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb dañoo mbapat moo tax, dañoo mbapat moo tax ñu ñëw ci làmb, di dem gis suñuy grand di bëre, ñu ñëw topp seen ginnaaw di bëre ba Yàlla dogal ñu doon nekk mbër.
Ban année?
Yàggul, yàggul.
Kon li nga duggee si làmb yàggul?
Non, yàggul si làmb, yàlla loolu yàggul, waaw.
Parce que def
Waaw, man lañ ma gën a xamee sax. Yow boo gisee samay supporter nga xam ni toppee wuñ ma lambi arène, man mbapat lañ ma toppee. Man su ma daan jóg ñëppay topp sama ginnaaw. Moo tax arène su ma ñëwee rek da ngay yéemu daal. Noonu la demee, waaw.
Lan nga jël ci ci mbapat?
Mbapat def naa ci ay trophée yu bëri. Man suñ kër buñ daan lal napp, amuñu woon napp, samay drapeau lañ doon lal di ci añ. Waaw, suñ kër amuñu woon ay napp, samay drapeau moom lañ doon lal di ko añee, waaw. Kon xam nga ni kooku kon mbapat na.
Kooku mbapat.
Noonu la demee nag.
Mais Pulum, sa carrière bu bëree dóor, ñaata combat nga def?
Man def naa huit combats, six victoires, deux défaites.
Kan moo la déggloo muñal? Kan moo la njëkk a déggloo muñal?
Waaw, ñoom xamatuma leen sax. Man lu ma passé passé naa ko.
Sa premier combat nga daanu wala?
Damaa daan. Deuxième laa daanu, ñëw daanaan, ñu daan ma, ma continuer tegale ko ba fi mu toll nii.
Da nga tegale ñaari défaite.
Waaw, non, damaa daan, ñëw daanu, daanaat, ñu daanaan ma, ma continuer tegale victoire.
Mais ñaar ñi la daan ñan la?
Jàpp suma seen tur de, xamatuma leen sax. Ñooñu sax ñu ngi bëreeti sax, ñooñu nekkatuñ fi sax, kenn xamu leen.
Mais keroog bi nga daanoo war a ñibbisiwaat ci koñ bi, keroog noo réactionné?
Waaw, day metti parce que tamit booy dem, xam nga ay nit buñ toppee sa ginnaaw di jël seen fukk, seen ñaar dërëm, seeni juróom di ko def ci yow, xam nga sonn ci yow, kooku boo demee li nga leen mën a faye mooy ndam rek. Kon soo daanoo, soo ñëwee day metti, yoon wi day sori, yoon wi day metti, doo bëgg sax egsi. Barke Seydina Waaw, doo bëgg sax egsi, barke Alxuraan karim.
Maa ci xam dara.
Moo tax toujours ndam rek, te ñun ndam rek la ñuy ñaan saa su ne. Moo tax ci lu ñuy may ndam, lu ne lu ñuy may ndam, loolu dañ ciy dee, xar suñu tànk tubéy dañ ciy dee, incha Allahu rabbi.
Mais bi nga dellusee ci biir kër gi, consolation bi ñi la doon consolé, da nga fekk kër gi am nit wala da nga fekk kër gi wéet wala nu mu demee?
Waaw, xam nga Tapha Gueye dañu yaa daan mel na yaa daanu mel na yaa daan. Man bu ma ñëwee sama gaala noonu laa ko fekk mu def, mbedd mi daa fees dell di ma xaar naan amul découragé. Ma xam ne comme que ñoom ñoo découragé wul, asima ak man mi nga xam ne man maay wuti. Moo tax ma ñëwaat def fooy falaam dem sama yoon.
Tey boo doon wax ci làmb, buñ ne la Pulum kan ak kan ak kan nga daan, da nga ma ciy ñëwal, kan ak kan nga daan?
Daan naa Kama Siñoor, daan naa Dame Siñoor, daan naa Caatu Dakar, daan naa Rambo, daan naa Boy Silla. Ah, ñu ma daan bëri nañ.
Boy Sila bi nga mujjee bëri keroog ci combat bi, dañu jékki-jékki nga mel ni ko bëre bi da nga xaw a xeeb Boy Sila.
Waaw, xam nga ñun bu ñuy entraîné dañuy def lu waral ci dañuy teg lu metti. Gis nga tey dañoo fekk fi, tey la lundi, lu metti la ñuy teg. Dañuy xëy fajar, 5 heures du matin la ñuy jóg dem diin. Suñ ñëwee sangu, xëppoo ndox, ndékki ba pare dem saal. Suñ demee saal récupérer, tëdd nelaw, 5 heures pile ñu ñëw contact. Trois séances la ñuy dóor, amul samedi, amul dimanche.
Ba tax nga xeeb sa adversaire?
Non, xeebu ma ko de, champion la, ndaanaan la. Parce que bu ma ko daanee ba pare ni xeeb naa ko, day mel ne kon man daanu ma mbër. Te moom mbër kaamir la, champion la, ndaanaan la. Ma koy ñaanal bu amaatee combat bu nekkul suñu écurie, yàlla na ko Yàlla may ndam. Te xam naa ne sax am na combat, daa mel ne maa ngi moom ñoo bokk bis.
Yéen a bokk bés.
Waaw, ma koy ñaanal yàlla na ko
Day bëre ba pare nga bëre.
Waaw, ma koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que champion la, ndaanaan la. Waaw, mbër doo ko daan di ko xas wala mu daan la nga koy xas. Ñun ñëpp ñoo bokk làmb.
Fi mu toll nii moom mënatoo koo xas ndax yaa ko daan.
Waaw, champion la, moo tax ma ni champion la, li des ci kanamam yàlla na ko Yàlla rafet.
Mais keroog mën ngaa ñëw ci ni nga bëree tuuti?
Waaw, bu la neexee kay.
Ñëwal ma ci ni nga bëree.
Waaw, xam nga moom maanaam dama dégg ci interview ñu dem laaj ko, mu ni du ma wax ak Pulum sax mu ma yeb.
Waaw, loolu la waxoon keroog.
Loolu mu ni du ma wax ak Pulum mu ma yeb, damay xaar sur si ñëw ma jàpp ko, du ma ko daan ko. Xam nga Ma xamal ko ni moom dafa réere mbir, parce que taxaw naa mu taxaw mu ni ndaanaan mooy suul ndaanaan. Man ko comme que xam nga ne ndaanaan mooy suul ndaanaan rek dina baax. Maa ko dàq bëre, maa ko bu doole, maa ko gën a pare, maa ko gën a nekk on top ci làmb. Passé nañ ko nag.
Foo ko teg?
Non, man damaa gëm sama bopp. Man ku taxaw sama kanam maa la mën. Ku taxaw sama kanam man maa la mën.
Est-ce que loolu du erreur?
Pas erreur, gëm sama bopp la. Loolu gëm sama bopp la.
Loolooy daan Bombardier chaque jour.
Déggoo lu ma la wax, bomb du arrière, moom gaynde la moo tax. Mais man damay arrière, damay calcul, damay jàpp, damay bëre, damay daan. Waaw, man làmb su ma ci dee sikki sàkka.
Léegi Ibo bu Mbaye Fall nga ne ci rond point bi lay jaar.
Waaw, ma ne day jaar ci rond point bi comme ay moroomam rek. Waaw, dama koy wéef jaarale ko ci teer bi mu wàcc Kër Mbaye Fall, incha allahu rabi.
Ibo ngay am de.
Maa la wax loolu.
Ibo nee na li mu def, erreur bi mu def ci yow la ko rectifier.
Dina ci erreur lay delluwaat nag. Moom pareegul ci ay erreur am de, ay erreur am pareegul ci de, ci lay delluwaat. Na bàyyi loolu xelam bu baax. Man du fu ñuy rectifier ay erreur. Man nekkuma fu ñuy rectifier ay erreur.
Mais yow bi nga jël Ibo, laaj nga, laajte nga conseil wala laaj nga yow kan moo la wax jël nga xool Ibo ba mu neex la rek nga jël ko?
Ibo cinq combats la def, man maa ngi ci huit combats. Ibo maa ko may chance, su ma neexoon du ma bëre ak moom. C'est que man maa nekk mbër moo xam ne man du ma delloo avance, loolu nga xamul. Su ma neexoon dama naan maa ko raw, mais defuma loolu. Te damaa xam ni jàmbaar la, gaynde la, day xeex, day bëre, te man loolu laa bëgg. Jàmbaar gu mel na Ibo moom laa bëgg. Bu ñëwee na samp jaaga, dëggal boppam, taxaw.
Ibo kay ku ko xam-xam ne day xeex.
Non, dama koy ñaaxaat, dama koy gën a ñaax.
Loolu moom jarul wax.
Waaw.
Ibo nee na di nga xeex ba naaw, di nga bëre ba naaw.
Woo na naar ci guuxum soow, woo na naar ci guuxum soow. Boo demee nga wax ko loolu, naka na samp jaaga, taxaw, dëggal boppam, ma duma ko daan ko, def ko wéef, jaarale ko teer Kër Mbay Fall, supporter xaar ko teer ba. Moom teer këram ak teer bi sorewul.
Ku la wax këram?
Ah, këram ak teer bi sorewuñ de, foofu laa yem.
Ah, da ngaa xam kër Ibo?
Ah, këram ak teer bi daal sorewul, moom xam na bu baax, wax ko loolu.
Ah, yow moom dugg nga koñu Ibo di.
Ama faa am ay fans.
Bu ma reetaan loo waaye.
Koñu Ibo dama fa am ay fans yu ko jege lool. Du ma tudd benn tur nag parce que lamb daa tëradi, mais buñ bëree ba pare lay comprendre. Waxal ma ko loolu, nee ko Ibrahima Fall, nee ko Ibrahima Fall suñ bëree ba pare.
Ibrahima Fall la tudd.
Suñ bëree ba pare lay xam ni man am naa foofu ay supporter, incha allahu rabbi, wax ko loolu.
May wax nga ne dàbbet jaar ci turam.
Waaw, mooy yoon.
Mais nag Pulum, bu ñu waxantee dëgg, caméra bu ñu tiimul dara tiimuñ. Yow Pulum, ñeme ngaa jàkkaarloog Ibo di samp jaaga xeex ak moom?
Waaw, lu ma ciy ragal nag, yow xanaa seetaanoo samay combat. Man ñaari combat yi ma ñàkk dama koo xeex bañ ni ma bàyyil bul xeexati di. Loolu nga xamul. Man xeex ma yàqal ci làmb, loolu nga xamul. Man xeex moo ma yàqal sama defet yi, xeex moo ma ko may. Moo tax ma ne ko nag dama bëgg ku mel na moom, comme que moom day samp jaaga, man loolu laa bëgg.
Moom day xeex moom.
Looloo ma neex ci moom, loolu moo ma neex ci moom. Wax ko mu nàmm loxo yi bu baax, wax ko mu nàmm loxo yi bu baax, ñu jàkkaarloo ma ak moom corps à corps, dóorante ba 5 minutes, 30 minutes, ñu soog a
Xam nga Ibo ko ma koy xoolee Aliou Seye Junior, Aliou Seye 2, mosoo dégg mbër mu ne jox leen ma Ibo, nga ñëw rek xëy rek dugg ci Ibo. Waaye Aliou Seye 2 mosuma gis mbër bu ñëw ne jox leen ma Aliou Seye.
Waaw, man xam nga man bëgguma la yomb nag, yow it Ami Collé, yow xam nga loolu. Man lu yomb waxuma ci dara, man lu yomb waxuma ci dara, man nay tàng rek. Te comme que moom daa tàng te xam naa ne jàmbaar la, moo tax ma ne ko mu dëggal boppam. Bu dëggalee boppam ma duma ko, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Nee na combat bi sëriñ nga ci yaakaar.
Sëriñ, man ku ma gis xam ne damay bëre, man damay bëre, damay xeex. Man sama làmb amul benn làmb boo xam ne wane na ni mystique laa daane, amul. Man damay ñëw xeex, bëre, daan dem. Man nekkuma mbër yooyu di gëm ay mystique de, kaw ma loolu.
Kon demoo fenn daal.
Fu may dem? Entraîné, sangu ba set, lekk ba suur, tëdd. Ibu ñëw ma duma ko daan ko.
Doo bàyyi Ibu, ku la wax ne Ibu la tudd.
Dama koy duma daan ko, Ibrahima Fall, dama koy duma daan ko, wax ko loolu.
Ah, dëggal nga sa bopp.
Déggoo lu ma la wax, man.
Est-ce que yaa ngi xalaat VAR?
Man awma tànk ginnaaw, man awma tànk ginnaaw, te lu ma wax mën naa cee delluwaat.
Te di nga xeex, di nga bëri.
Man musuma bëree ñu ne dafa ragal, musuma bëree ñu ne dafa yooru, musuma bëree ñu ne yambar la, musuma bëree ñu ne daa mënta bëre, musuma xeex ñu ne mënta xeex.
Kon daal yow yëpp nga moom.
Ah, Yàlla may na ma ci de, te maa ngi ñaan Yàlla, incha allahu rabbi, le 13 te ma daan Ibo jël bu leer nañ ci kàttanu Yàlla.
Côté mobilisation.
Waaw, pare tout, pare nañ ci côté bépp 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 bépp. Cité Sonatel, Asecna, benn barak, Yëmbal, Malika, Buun, dëkk bi, Caar, Kër Sëñ Daam, Baxdaar, Ndëngur, Sakal, Kër Ibra, Ndëngur, Dëkk yëpp yëddu toogal, bàyyiwuma fenn, aseg naa tout, cité Sonatel, benn baraag gi ma nekk, ñëpp tout.
Dañuy jóg.
Ñoom ñëpp mobilisé wu nañ ñëw taxaw jàppale ma. May ñaan autorité yi ñu daggal ma billet yi, jëndal ma ticket yi, jox ma oto yi, ma dem ci kaw yëngal ci suuf, gaa yi yëngal ci kaw, ma jàpp ko daan ko, ñu dem ñibbi.
Loolu yomb na.
Noonu laa koy defee nag ci kàttanu Yàlla.
Ñu yëngal ci kaw, nga gësam ci suuf.
Duma daan ñu ñibbi.
Duma daan ñibbi.
Na ma ko daan defee rek, comme dab rek.
Looy wax supporter yi ci côté violence?
Ñu ànd ak dal, xeexloowu ma, xulooloowu ma, comme na ma daan def. Ñoom xam nañ seen mbër.
Bi yoon arène nationale la te damaa gis xale yi bu ñu meree sax yàq siis, bu ñu kontaanee yàq siis.
Non, man samay supporter ay noble lañ moom. Samay supporter te du seer la ñuy jënd, sañse ba rafet, supporter ba normal, parce que xam nañ seen mbër. Man bëri naa fi mbapat, ñu wër ma ndomba, barki Seydina Mohamed, ñu wër ma ndomba. Samay supporter nii amul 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 semi, amul dara. Sama supporter ni ñu nee dégg fa lañ ñu dégg toog, ma tourné waa ji dippar ni ko wër ko ndomba, yëkkati ba ci kaw di dóor ci suuf, supporter gars yi daw dugg ci biir. Xam nga ni kon kooku wóolu nañ seen mbër. Man samay supporter ay noble lañ te xam nañ ki ñu yor kan la. Duñ mës a découragé, lu leer laa la wax, parce que xam nañ ni man su dee xeex mën naa ko, su dee bëre mën naa ko. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi may ndam mu may ñu ndam ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Looy tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp rek, di leen sant yow, di sant sama doom day, di sant gaa yi fi nekk ñëpp, ñoom sama moroomu mbër yëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Di sant ñoom Talla Diop, staff bi, Père Faye, ñoom Ala Jire, ah, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp tout, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Cité Sonatel, ah, di sant gaa yi may jàppale, ku ci mel na Mamour Dia daf may jàppale, ñi nga xamante ni waa ñoom Pape Gueye, ñoom Cheikh Fall, Birane Diop, ñoom tout, bàyyiwuma kenn, waa Malika ñëpp, Kër Massar, Asecna, tout sama boy, ñoom Papa, ah, ñoom Baye Laat, ñoom Numbe, ah, ñoom Pape Maguette, boo yooyu noonu yëpp bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay jum, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom As, ñoom ñëpp di leen wax comme dab rek, man moom maa ngi fi comme dab rek, jàpp ci kaw rek, ma jàpp ci suuf, mu jeex. Jaa ma gën a xam noonu la demee.
Sa dernier kàddu, looy wax Ibo mu ngi jàkkaarloo?
Ibo na dëggal boppam, na dëggal boppam taxaw, su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko. Loolu laa waxoon booy si laa, loolu laa koy waxaat. Su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Mu ngi noonu.
Noonu la demee nag.
Kon Idi, ñoo ngi, mu ngi noonu tey ñu ngi woon.
Di ñaanal Fouta Production, lu mu man ren bu déwénee.
Surtout Fouta.
Waaw, lu mu man ren bu déwénee, Yàlla na ko Yàlla may mu man ko raw a raw a raw. Maa ngi koy ñaanal mu dem ba doon grand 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 promoteur. Parce que tamit man daal xam naa ne bu ma ko xamee yàggul daal, mais nitu kese la. Dama koy ñaanal li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na doon grand promoteur, bu promoteur yi gën a mag ci promoteur yi, Yàlla nan la ci Fuuta bokk ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ci biir La Puissance TV. Nee naa leen bu leen fàtte di nga xam ne di abonné, di bës cloche de notification yi, ngeen di am lépp loo xam ne muy lutte simple ak lutte avec frappe. Bu ngeen bëggee gis promoteur bi ni mu dundee ak mbër mi ni mu dundee yëpp, ñëwul fii nga xam ne mooy La Puissance. Mooy nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Idi bu baax a baax, sama caméraman bi. Nee naa la di sant tamit aussi Baye Mass, El Hadji Mass Ndiaye wala Cheikh Mass Ndiaye. Nee naa ko bu ma gisulee kenn, yéen dong laa gis. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Mooy lépp écurie bi tey ñuy dem yóbbu Pulum arène nationale, mu war a bëri combat bu mag, ndax combat spécial lay bëri. Nan ngeen préparé écurie bi?
Waaw, Ami Collé, ñoo ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu sa caméra bi, caméraman bi, di nuyu seen chute bi laanan La Puissance. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di kontaan trop ci ñëw bi nga fi ñëw jël ci champion bi Pulum Faye. Li nga ma laaj nag yomb naa tontu, ndax Pulum moom champion la boo xamante ni si ci écurie la nekk. Écurie bi ay champion ñoo fi nekk, ay borom xam-xam ñoo fi nekk di ko préparer. Moom yàgg nay préparer, yàgg nañ koy préparer. Waaw, nin ko doon préparer nag démb ak bërki dem, noonu lañ koy préparer, ndax làmb la rek.
Mais bi yoon daa dugg ci ndaanaan de, xamul fi mu dugg de. Nee naa ko xamoo fi nga dugg.
Ami Collé, est-ce que moom xam na kuy Pulum?
Ah, bu baax. Nee na ma xam naa ko bu baax, jàng naa ko, xam naa ni muy bëri.
Ah waaw, kon baax na. Comme moom xam na Pulum, comme moom xam na Pulum te yéen nee ngeen ni ndaanaan la, nan ñaan Yàlla, Yàlla mi am dara tawu ko, yóbbu leen ci bés bi ci jàmm ak salaam rek.
Yàlla may Pulum ci ndam lu sedd guy ci kawam rek. Mais Pulum de, ah, suusalu kaani la de. Ku ko tufa toxoñu de cey Pulum. Maa ko wóolu.
Ba ci Ibo.
Déggoo li ma la wax? Non, Ibo moom, comme li ma la waxoon sànq rek. Du comme li ma la waxoon sànq rek, du neex a dégg. Ibo jaar-jaar la boo xamante mënul ñàkk mu bañ a jaar. Mais Pulum, ku ko xam-xam li muy bëree, xam ni bëre du adversaire u Ibo. Ibo du adversaire am, franchement.
Nee na ma sama erreur bi ma def bi passé ci Pulum laa koy
Non, daa juum nag. Ma ne ko daa juum nag. Dafa juum. Pulum du ko Pulum du fu du nekkul mbër moo xamante si moom la ñuy rectifié wu. Waaw, du ci mbër moom boo xamante si boo amee sa problème ci Pulum nga koy réglé. Na laaj ñi ko waxoon. Am na ñu fi jaaroon ñoo xam ne dañoo amoon ay problème. Seen problème ñu ñëw ni ci Pulum lañ koy réglé, mais sottiwul de.
Lépp lu fay neex nag moom moo koy def ak waa Kër Mari. Nee na ma lépp luy neex ci làmb ji rek moo koy def. Nee na boobaa mooy dugg si dugg si bu neex, mooy fecc fecc bu neex, ah, mooy daan, mooy toog place.
Loolu waxi mbër la. Loolu waxi mbër la te ñun du ñu gan ci làmb. Yàgg nañ dégg mbër di ko wax, mais wax ak jëf duñu benn. Au contraire, bu làmb jaa la fay neexee Pulum a koy def. Yàlla na ko ci Yàlla nag wéeral wéeral Pulum ba ñu yegg ceeg jàmm. Dina xam ni kii du ku ni du fu ñuy rectifier seen say erreur.
Tey looy wax waa écurie bi ñu ngay woo pour ñu ñëw jàpp?
Waa xanaa sant ak gërëm rek, di woo waa benn baraak, waa Malika, waa Kër Massar, waa Yëmbal, waa Route de Boune, waa Asecna, waaw, Ñàkkorob, ñoo ngi woo banlieue bi yëpp ñu jàppale seeni doom, seeni xarit, seeni jarbaat, seeni rak, parce que ñoo nekk écurie bi. Bu dul Pulum, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo fi. Te wax dëgg Yàlla ay xale yu am talent lan, bëgg nañ ko it, mais jàppale bi dafa xaw a des, dafa xaw a des lool wax dëgg Yàlla. Te làmb, xam nga, boo nee làmb it, wax dëgg Yàlla di jàppale. Kon donc ñi nga xamante si ñoo ñuy dégg ci wartee dugal seen loxo, ku ci mën a dugal sa loxo, dugal ci sa loxo te Yàlla tax, jàppale xale yi ndax seen bëgg-bëgg la, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, merci Ami Collé.
Ñu lay jaajëfal.